Ñu koy wax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamualeykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci àjjuma ji, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal gi yëpp, waa bitim réew, képp kuy déglu Futurs Médias daal maa ngi lay ziar bu baax Boubacar.
Di am mbégte di àndandoo ak Mamadou Ndoye Bane, Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre, Ndoye Bane moom Serigne Touba, Ndoye Bane moom Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore. Di ñaanal waa Pire yëpp ñu am jàmm am salaam, te it Pire dem ba mel ni New York.
Waay amin, waay amin, jaajëf amin, ñi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci ñaan gi, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Amin.
Di ziar l'homme de Ngabou Mouhamed, ñu ngi koy ziar di ko béggee.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmalu njabootam, jàmmal waa këram, jàmmal ay dëkkandoom, jàmmal ñi muy liggéeyal, jàmmal ñi koy déglu.
Amin. Kon ñu ngi ci biir ñaan gi.
Ñëpp. Waaw, ma may ziar auditeurs yi ak fuñ ci mënti nekk, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Di leen jox ci.
Kontaan nañu. Bëgg nañ lool.
Waaw loolu de.
Jërëjëf, bëgg nañ lool.
Kontaan nga ci man lool de.
Bu baax, kontaan nañu bu baax. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin amin amin.
Xewal defal la sutura.
Amin.
Ndoye.
Waaw.
Am nga express. Ndekki bii nii soxna soosu nekk ci station bi.
Sofia.
Waaw, moo ñu jox yi daal. Kooku daal suñu séddoo la, amuñu fayam daal moom daal.
Waaw.
Moom daal kenn la ci ñun.
Waaw Sofia Di nuyu Di nuyu sa gardien yi.
Yal na ko Yàlla defal sutura. defal ko xewal.
Ñaari gaay Nee naa la seen waa sa waa kër ñëpp a ma fan.
Doo ma bàyyi.
Maam Jaara mooy sama présidente fan sa club.
Déet, yow yaay présidente fan sa club bam, parce que yaa doon xaritam di dem boutique am ñëw ne ko Maam Jaara dama laa fan bu yëwal bëti yëf yi.
Déedéet.
Yaa ko soppoon doon dem boutique am di toog di waxtaan ak moom.
Non, man mënumaa fan jigéen, sama mook sama jabar ñoo faawante.
Déglul bu baax li ma lay wax.
Déglu ma, déglu ma rek, man li ma lay wax. sa waa kër Sa soxna, say gardien, xar ya yooyu ngay yar ci kër gi, ñoom ñëpp sama fans club la.
Nañ bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Fa laay bëgg a def sax siège. Temps yi maa ngi fay waaj ñëw.
Jërëjëf.
Maam Jaara maa ngi lay ziar. Ana mbassin yi yu niin yooyu nga doon jaay ci korité gi.
Waaw, kii ah. Kenn xamul noo koy def. Fu saa yeewoo génn fenn ma ne.
Tey di luxuskat lay nirool. Keroog maa nirool luxuskat, waaye tey moom. Ku ko yóbbu.
Xàmmeewul luxuskat
Yow waa armée ñu tooñ, waruñu woon la libéré. Waaw, boo fa toogoon heure bi ñëpp noppalu nañ.
Maa la wax lii. Mais xam nga nag boo nekkee armée doo xàmmee col ko gu rafet.
Waaw.
Non, néew ma rafetul.
Da ngay defe ne kii nu mu tuddati, da ngay defe ne tenue rek rafet. Da ngay defe ne tenue militaire rek rafet.
Non, caaj bi.
Waaw.
Waaw, ana Pape Doudou.
Mi ngi fi rek.
Ziar ma ko.
Dina ko dégg. Am nga express.
Nañ doxal ci rëb man sekk ñun waxuñu dara waa ji sax. Vincent, ubbil kii bi ñu xool nes koy tegalee.
Balaa ngeen di dem.
Waaw.
Kii nii nu mu tuddati, kii société de transit Ama Trans, dañu am seen i kayitu manifeste déclaration yooyu yooyu noonu yu réer.
Waaw.
Waaw, dañu am xam naa bagage yu war a jëm Bamako. Xam naa nag te mu nekk conteneur ak yooyu. Waaw, nga jóge Dunkerque. Ah waaw, seen bagage yi daal, seen kayit yooyu daal, bu dee am nañu ay kayit yu leen réer, nañu ñëw fii fay 500. Waa Amatrans.
Amatrans.
Waaw, ñu ngi nekk adresse rue Dakar de ah. Xam naa ni daal affaire bi Bamako la war a jëm.
Amul tur.
Amatrans daal lañ ci bind, Amatrans. Rue de Montreuil, angle autoroute. Waaw, kayit bi daal mu ngi fii, benn genre manifeste.
Ci enveloppe la nekkoon, ñaari këyit la. Ñu bindoon numéro téléphone ci kaw.
Waaw.
Numéro bi woote naa ci mais day sonné rek, borom du wuyu.
Ma nga service commercial. Bu dee ba balaa ngeen di dem ba Bamako ñu leen bagage yi du dugg wala balaa ñu koy dajji génne leen manifeste bi, yëf yaa ngi nii, nañ ñëw service commercial fay 500 ñu delloo leen seen kayit. Waaw.
Ama Trans ah.
Ama.
Trans.
Ama.
Bu doon TMS moom dinaa xam fan la, waaye Ama Trans moom xaw ma.
Bismillah.
Or bi mag ñi may woo ñëpp kenn moomagu ko ci.
Or bi dañ ko denc rek. Borom dina ñëw incha allah.
Ñi may woo daal.
Ku ñëw rek.
Waaw.
Wax ñu li ci ne.
Waaw.
Wax ñu luñ ko àmbale.
Waaw.
Wax ñu lu ne ci biir.
Waaw.
Wax ñu ñaata la.
Waaw.
Dinañ la ko jox.
Waaw.
Waaw.
Or baa ngi fi de.
Day leer nañ. Bismillah.
Kon baax na ban.
Waaw.
Lii de daanaka waxoon nañ ko fi, waaye dafa mel ne saafaraagul de, muy faux billets yi ñuy joxe ci banque yi.
Dafa ñëw. Faux billets yi
Ah.
Dem banque di retirer. Ñu jox la xaalis nga dem di ko verser, ñu nemmeeku ne xaalis bañ la jox am na ci bu ca rax.
Amoon na fii, xam nga yaa 15 jours.
Waaw, ba mu yàggul kay.
Xaalis bu jóge woon ci banque am faux billet, rax faux billet.
Faux billet.
Waaw.
Waaw.
Kii it noonu la def.
Mais c'est que man li ma jaaxal mooy ñi ci kees yi, est-ce que du ñoo ko ciy rax?
Déedéet.
Ah, parce que benn wala
mënuñu leen a accuser. Parce que ñoom it dañ leen di jox xaalis.
Oui ma.
Ah.
Dañoo yeb bac bi rek, waaye fuite yi kay fu ne la.
Fuite bi fu ne la.
Fuite yaa ngi ci banque yi de, loolu war nañu ko lijjanti de.
Fuite la de. Lii fuite bu garaaw la nag.
En tout cas moom daal patron da koo jox chèque gu 400 et quelques mille.
Waaw.
Mu dem ci banque retiré ko, war ko yóbbu ci beneen banque. Ba mu demee ca banque ba mu koy versé, ñu compté ko. Xam nga ni ñuy def.
Waaw.
Am ci billet buñ soupçonné. Li Baye Fall naan luusa nga ca. Am ci billet buñ soupçonné. Génne ko, xool ko, ni ko bii faux billet la.
Photocopier.
Photocopier ko, mu delluwaat ca banque ba. Même version lañ koy jox rek.
Waaw, mais léegi ñi xamul, ñi xàmmeewul faux billet.
Waaw.
Tey dem ci banque léegi lu ciy pexe?
Billet baa ngi nii.
Billet baa nekk nii.
Dañ ko photocopier ba pare defal ko attestation. Attestation baa ngi nii.
Waaw, non, man kay.
Waaw.
Bale passé.
Waaw.
Man la dalal.
Waaw.
Ah, kon leer na.
Dal na la, waaw.
Waaw.
Kon misaal
Te def naa waa ji mu daloon fële ba ma tegoon ko, daje ngeen.
Waaw, daje nañu. Waa ji indil ma faux billet bi.
Voilà.
Ne ma tam banque bi nee na tam du ko jëlaat. Waa léegi est-ce que banque yi ñun am nañ droit wax ak ñoom?
Ah.
Ah, je donne ma langue au chat, du leen ngeen koy waxe.
Waaw, léegi ñun dinañu seeti, dinañu parce que nag loolu tooñ la.
Non seulement tooñ la, waaye accusation la. Ndax imagine toi ki nga jox faux billet mu génn dem ba mu yàgg mu remarqué ne faux billet la, bu ñëwee du ca set.
Du ca set.
Ndax tey bu fekkee da ngaa yor xel mu ñaaw, mën nga ne ko yaa ko ci rax. Banque ba deram day yàqu. Caissier wala caissière bi ko jox, deram day yàqu. Chef agence banque yi nañu koy lijjanti mu leer.
Ñu ngi testé billet yi sax bala ñu la koy jox.
Bu ñu demee ba banque yi joxe faux billet.
Waaw.
Bu ñu demee ba banque yi joxe faux billet, ñun fu ñu jëm?
Waaw, ki la war a nax su la ngàddee.
Fooy jooyee?
Ñu déglu ko ba xam.
Jox ñu.
Salaamaaleykum waa Xalaas. Tey si suba dama xëy, sama patron jox ma benn chèque 400 000 francs, mu ne naa dem CBAO retiré ko, après damay dem directement banque islamique ma versé ko fa. Léegi bi ma xëyee ma dem retiré ko, si saa si ma jubal banque islamique dem di versé. En plus ñoom ñu ngi ma jox 400 000 yoo xamante ne c'est des liasses yoo xam ne c'est agrafé. Liasse bi, liasse de 100 lañ ko def, ay liasse de 100, liasse bu ci nekk dañ ko agrafé. Donc benn moo ci nekkoon boo xam ne kenn agrafé wu, te boobu man sax compté naa xaalis bi nii nii nii, mais nekkul woon faux billet bi, nekkul woon foofu. Par la suite ma jël xaalis bi te mu yóbbu ko. Bi ma yóbboo, ñoo leen ñu détecté ci benn 10 000 boo xamante ne faux billet la. Après si saa si lañ ma ko photocopier, jox ma attestation bi wane ne faux billet la, delloo ma ko ak sama photocopie copie carte d'identité et tout. Ma jël yooyu yëpp ma dellu à la CBAO. Bi ma demee ma leen koy wax, caissier bi directement ci moom laa dem, moom mi nga xam ne moo ma ko jox, te ñooñu xam nañ ma, c'est pas la première fois ma fay dem, tout le temps damay dem foofu di verser ay xaalis. Ça fait 5 ans maa ngi liggéeyee, maa ngi liggéey fi may liggéeyee nii, 5 ans yëpp maa ngi yóbbu ay xaalis et tout, mais c'est la première fois loolu arrivé mi, te ñoom xam nañ bu baax personnel bi nekk CBAO Maris yëpp xamee nañ ma. Après bi ma demee foofu versé, bi ma demee foofu di réclamer, ñoom le gars mu dégager ay responsabilités am yëpp ci xaalis bi, mu ne xamul ndax moom moo ma ko jox. Et réellement maa ngi koy waat ci Yàlla que ne foofu laa ko jëlee. Bi ma fa jógee directement maa ngi koy yóbbu banque islamique bi nekk côté EMG, parce que man Maris laa nekk, donc maa ngi koy yóbbu banque islamique bi nekk côté EMG. Parce que l'autre jour dégg naa ko Xalaas ngeen wax ne am na benn gars bu amoon problème boobu. Finalement man mi aussi am naa même problème bi. Bi ma ko amee yéen laa njëkk xalaat, donc il faut ma wax leen ko ngeen alerter nit ñi. Parce que lii dafa commencé fréquent. Bi mu amee man mii sama sœur sax dama ko woo téléphone di ko expliquer, moom mu ne ma même chose dal na leen, ñoom 3 billets 10 000 lañ détecté. Xam nga affaire yi dafa commencé bari, te yéen souvent lu ngeen wax rek gars yi dañuy commencé di ci bàyyi xel.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura ba lii buñ ci waxee gars yi bàyyi ci xel. Waaye metti na nag de. Heureusement sax ba faux billets yi bariwul. Xam nga 10 000 bu naree compliqué, moom mi mën na koo fay ngir setal boppam. Mais imagine toi tey mu nekkoon ay 300 000 wala benn somme bu bari bi. Lijjanti ko du yomb. Moo tax nañ gën a dolli matuwaay yi.
Mais problème bi nag nekk, xam nga fan la gën a nekk. Su fekkee ni banque moo lay jox faux billet, su fekkee ni banque moo lay jox faux billet, là c'est grave.
Mais mooy li baan wax rek.
Gis nga ñi ci kees yi génnewu ma leen ci de.
Non, bàyyil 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 ñu ci kees yi. Ça va.
Ah.
Loolu munoo xam nga munoo toog fii attesté lu mel noonu.
Ki ci kees gi.
Du ci set.
D'accord, parce que moom boo ñëwee di verser, xam nga léeg-léeg sax dinañ compter nii nii rek verser, mais léeg-léeg bu ñu soupçonné billet am nañ machine bu koy détecter. Kon ñoom bu ñu encaissé faux billet, benn mooy ñoo ko tey, ñaar mooy négligence la.
Doy na waar.
Doy na waar mos.
Kenn xamul foo koy waxee, waaw.
Am na erreur yoo xam ni Dañ laa tegal kees. Tegal la machine. Tegal la lépp ci sa kanam. Détecter li lay jox. Détecter nu mu doon, vérifier li lay jox. Vérifier li ngay joxe. Nga am say machine. Soo joxee faux billet, yaa ko def exprès. Moo tax te am na beneen affaire buy am ci banque yi noonu. Boo xam ni mi ngi am, mais maa ngi ciy ñëw fan yi. Ñi jàngul. Imagine man jànguma. Yor 500 000 wala versé. Ñu jox ma kayit goo xam ni damaa war a retirer.
Ah bon?
Ñu rempliral ma, ma signé. Comme comprendre nga baax li ma la wax.
Maa ngi xam bu baax li nga.
Ñu jox ma kayit goo xam ni man damay ñëw pour verser ci sama compte. Ñu jox ma kayit goo xam ni kayitu retrait la. Nga biir nga rempliral ma ni ma signel, ma signé, joxaat la kayit gi, nga jël 500 000 yi ma lay verser ci machine bi, retrait ta ne. Te man damaa versé. Une semaine après ma ñëwaat, defoon naa fa 500 000, peut-être 20 000 la fa nekkoon, plus 500 000, 520 000. Ma ñëwaat bëgg a retirer 300 000. Ñun ma déedéet, jour sangam retiré woon nga 500 000, wane preuve yi. Lu koy dindi? Te day dal booy marchand ambulant yi, di dal mécanicien yi, di dal yenn baykat yi ñi mënta lire te mënuñoo bind, signé rek lañ mën def vidéo wala def signé nii rek lañ mën. Xàmmewuñu kayit gi versé ak kayit gi retiré.
Kon ñi tey ñu dee di.
Ñu ngi leen xaw a rey. Xaw ma lii nag lu doy waar la. Da ngay ñëw pour verser 500 000, ñu war laa jox kayit goo xam dañ cee bind versé. Ñu gër ñu jox la kayitu retrait, mënoo liir. Waa ji ci kees gi rëpp rempliral la ko ba mat, ñi la am signeel, nga signé, joxe sa carte d'identité, joxe 500 000. Korite gi jub si wala tabaski gi jub si, nga bëgg a jëndum xar, bëgg a korite ji, dem ni xaaral ma dem retirer ca sama 520 000 ya 150 000. Nga dem, ñun la déedéet, yow jour sangam ñëw nga fi retirer 500 000. Te mbir ma li naan wañ ngaa nga baje ca mbànjaxaan nga fekk kayitu retrait lan la joxoon ba ngay verser. Loolu mi ngi am ci banque yi.
Ok, mais léegi man lu ma jaaxal mooy banque yi, pour nga retirer fa, pour nga def retrait, chèque lay doon, non?
Waaw. Waaw. Déedéet, mën nga def Caisse.
Mën nga def retrait caisse. Mën nga def retrait caisse.
Mën nga def retrait caisse.
Retrait caisse mooy parce que bu dee retrait caisse la, sa gestionnaire de compte dina ci amu yoon.
Waaw, même su dee chèque, même soo defee Déedéet.
Mais munoo dem rek.
Mën nga ñëw ci kees gi, doo gestionnaire.
Déedéet. Déedéet, da ngay ñëw ci kees gi, kenn ñu jox la kayit gu ndaw gu toll nii. Kayit googu sax da nga koy fay. Su fekkee amoo yoroo sa chéquier, kayit googu da nga koy fay.
Dëgg la.
Ah bon?
Waaw.
Kayit googu da nga koy fay. Su indiwul sa chéquier, kayit googu da nga koy fay.
Dëgg la.
Mais tey ji, même su fekkee sax sa chéquier nga indi, soo dugalee chèque bi, su duggee du am dara, parce que ba ngay versé, retrait, kayitu retrait lan la jox. Ca début ba la.
Ok.
Mohamed.
Day na war.
Maa ngi ñëw di la jox 500 000, nga jox ma kayitu retiré.
Ëpp na.
Ma toogaat quelque temps, ma ñëw ni la la ma la dénkoon laa bëggoon nga jox ma ci tuut. Ngan ma ah, jour sangam kat retiré woon nga 500 000. Man la déedéet, dama doon verser 500 000. Ngan ma kayit yaa ngi nii, tiire ko, mu doon lu leer naññ, foo mënti dem retrait la.
Waaw, mais gars yi, boo versé wala nga retiré xaalis, dana am benn genre reçu buñ benn papier bu ñu lay jox.
Waaw.
Danañ la ca wax par exemple que sa compte somme bi fii la toll. Léegi yow, buñ ca dindee war nga koo xam, buñ ca yokkee war nga koo xam.
Non, duñ la wax sa compte, sa somme bi fii la toll. Dañ lay jox kayit guy wane ni dugal nga wala retiré nga. En général kayit googu noonu nit ñi duñ ko denc.
Est-ce que.
Te dañ ko war a denc.
Te dañ ko war a denc.
Lépp luy kayitu banque da nga ko war a denc. Acca, ñu jàll ci bi ci topp.
Indil bi ci topp.
Lu xew noonu?
Bi ci topp ci autoroute à péage bi la de.
Péage, lu xew ci péage bi?
Péage bi kay, li ciy xew dafa bari. Péage bi moom, li ciy xew sax te mu soxal ma man mii mooy su korite jotee wala tabaski, embouteillage bi ci péage bi, jaar ci suuf sax a ko gën a gaaw. Waaw, war nañuy préparer màggal, gàmmu, korite, tabaski, ñuy xool naka la ñuy mën a def, parce que mënoo di fay sa xaalis nekk ci autoroute à péage bi ba cee def 2 heures de temps te da ngay fay. Ah, mais jarul fay, wala jour yooyu ñu mayee ko, parce que souffrance bi ngay am ci tali boobu dafa metti.
Ma ne Sawaay.
Voilà, korite gi rek avant may egg Pire, ah, fay.
Bay na nga ban na nga def.
Sant Serigne Touba rek.
Ban.
Waaw.
Élément bi lan la?
Autoroute à péage la. Non, bii sama xalaasu bopp la bu may ñaxtu.
Ban.
Waaw.
C'est que pour nga mun ko ñaxtu, il faut que mu nekk élément, munoo ñëw rek.
Waaw. Non, élément bu ma wax la, man maa ko dund.
Non, ban.
Waaw.
Kaay ma expliqué la.
Waaw.
Mënoo ñëw rek.
Waaw.
Dugal élément bi noonu.
Waaw.
Du ñun ñooy war a dugal élément yi, nit ñi ñooy indi élément yi.
Kon man li ma dund, sam papa ak mooy woo de.
Waat boy.
Ah.
Xaar paa bi nañ ko rappelé léegi.
dama lay boole Paa bi de.
Nañ ko ba rappelé léegi, paa bi nañ ko rappelé.
Neuvième dan.
Waaw.
Waaw.
Léegi mënoo ñëw ngaabu.
35 ans de
Waaw.
Sama diggante ak yow.
Waaw.
Génne naa ci baan ma ne. Mënoo ñëw rek dugal élément bi noonu, ñëw ne nii péage bi nañ ñu maye, nañ ko maye ne.
Xam nga bopp su Korité génnul Ndakaaru, Tabaski génnul Ndakaaru, ñun ñi génn Ndakaaru ñoo xam li ñuy daj.
Waaw, ma ne baan.
Waa, doxalal.
Nañ ko déglu ba pare, nañ déglu élément bi kay.
Waaw, ñu déglu élément bi, waaw.
Nañ ko déglu.
Waaw, péage bi. Waaw, wàcc.
Non, baan solo ni liiral, waaw, liiral ba pare.
Mu ne la.
Liiral.
Mu ne la.
Liiral.
Baan sonal na nit yi torop.
Voilà.
Ah.
Dugalal élément bi.
Maa ngi tudd Moustapha Guèye, nekk technicien en automatique, di liggéey ci benn entreprise bu mag fii ci Dakar.
Waaw, sonal.
Man nag problème bi ma am mooy dama sama oto dafa panne nekk Thiès, ñu waroon ko defar foofu noonu, mujjul sotti, ñu teggi moteur bi, waroon ko indi Dakar. Ma daal di jël oto bu toll noonu, oto bi 4x4 la, ma daal di jël beneen 4x4 pour dem remorquer ji ko. Bi ma demee Thiès, remorquer oto bi, takk ko, indi ko. Bi may ñëw, ma jaar ci autoroute à péage bi, njëkk a dugg Sébikotane, daal di dagg ticket, fayal oto bii di tàkk, fayal oto bi ñu remorqué, maanaam deux fois. Ñëwaat poste Bargny bi, même chose, fayal ñaari oto yëpp jàll. Ñëwaat poste Thiaroye bi, daal di fay. Bay génn, gendarme bi ne ma seeral oto bi ci biir aire de repos bi. Ma daal di dugg ak remorquage bi ci aire de repos bi taxaw. Mu ñëw ne ma jox ma kayit, ma jox ko. Mu ne ma léegi da ngay tekki remorquage bi. Ma daal di woo service technique yi di remorqué, ñu remorqué la. Ma ne ko loolu de, su fekkente ne ci biir autoroute à péage bi laa paanee, droit la, caméra yi bu ñu ma filmé dañuy woo directement service technique yi, ñu daal di ñëw remorqué oto bi, génne, nga fay. Mais oto bi Thiès la paane, déjà amul sax moteur. Thiès laa jógee ba fii, fay naa ñetti péage bi, mooy troisième péage bi ma fay. Donc pourquoi ma war ko tekki pour ñu remorqué ma? Mu ne ma man maa wax loolu noonu te loolu ngay def. Mu daal di génnee portable am, jëlul téléphone de service de, téléphone portable am la gendarme di génne. Ils étaient deux. Li may wax ni mi ngi xew tey jeudi le 6 à 18 heures, à 16 heures 28. Mu daal di génne portable am, daal di woote service technique yi, ñu ñëw ne dañuy remorquer oto bi. Diggante aire de repos bi ak sortie Thiaroye bi matul 500 mètres. Ñu ne 50 000 laay fay déjà. Ça c'est de un. Looloo njëkk a bizarre ci histoire bi. Li ci topp mooy gendarmerie service public la national. Depuis quand le service public national di jël téléphone am di woo privé pour di ko jox marché, et de surcroît un privé non national, parce que Sénégal du ñu ay national, ay français lañ? Muy benn ci ay centaine de problèmes yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy jànkuwanteel ci autoroute à péage, te kenn tegu leen ko kudul waa Sénac, parce que ñi la war a protéger, bu ñu demee tey jii ba di la exposer, mooy yaa problème. Man nag laaj naa ko ndax infraction laa def. Mu ne ma defoo infraction, mais ñun ñoo la war a remorquer. Te remorquage bi yëpp mooy dañ may génne péage bi, ma demaat takkaat sama oto pour remorquer ko, pour continuer dem sama garage. May laajte loolu noonu ban situation la? Du lu légal, du lu ko droit may, parce que woo naa avocat léegi, woo naa huissier, woo naa un autre gendarme dans l'anonymat. Mu ne ma gendarme boobu noonu kenn sant ko loolu noonu. Bu fekkente ne am na problème d'insécurité de transport, dafa war a immobiliser. Cas yooyu yëpp benn présent aussi. Donc man li ma gis fii mooy nekk dañu jaay doole. Loolu métti na ma trop. Buñ ci mënee wut pexe, ñu wut ci pexe. Waa SOS consommateur rek, waa ASCOSEN, lii nii c'est un problème boo xamante ne ñoom dañ cee war a wax.
Dëggit xalaas.
Waaw, dëgg dëgg neexul de. Lonke sa oto Thiès, sa oto danga koo lonke Thiès, te dañ ni soo paanee ci biir autoroute à péage bi, vidéo yi dañ lay détecté, ñëw jàppale la nga fay. Mais moom Thiès la paane, ut beneen moroomu 4x4 am, ñaari oto yu tolloo, mu lonk ko, ñëw fay Sébikotane, fay Bargny, ñëw ba ci bu mujj bi fii, ci la foofu lañ ko jàppe, dindi lonk bi, waa péage lonk ko, génne ko ba mu génn péage bi, mu fay 50 000. Waxuma la jaay doole, waaye weñ sa loxo la.
Xam nga histoire bi dafa xaw a compliqué ban. Est-ce que du ñi ko njëkk a bàyyi mu jàll passage bu njëkk bi, ñoom péage bu njëkk bi, ñoom ñoo def erreur?
Foofu amul woon gendarme.
Xam nga lu tax? Pour des problèmes de sécurité.
Péage bu njëkk bi am na gendarme. Waaw.
Parce que autoroute à péage dafa am vitesse bu ñu recommandé pour ñu daw ko fa.
Waaw.
Oto boo ko remarqué, munoo daw yenn vitesse yi. Pour des problèmes de sécurité. Est-ce que moom am na droit remorquer oto di daw ci autoroute à péage bi? Ça c'est un. Deuxièmement mooy ñoom seen oto yi, bu ñu la remorqué, am nañu benn doxalin boo xamante ne ji même boo leen soree ay quelques mètres, da ngay gis ne oto bii maanaam dafa remarqué, di nga ko mën a moytu. Bokkut ak oto yoo xam da ngay yaakaar ne ñaari oto yu tegaloo la rek. Est-ce que moom amoon na droit remorquer oto di daw ci autoroute à péage bi?
Loolu benn la.
Loolu benn la.
Ñaar.
Ñaareel mooy ndax péage bu njëkk bi li tax ñu bàyyi ko. Parce que non, péage moom buñ ko fayee da nga fayal oto bi, fayal ba ci ginnaaw. Ça veut dire que ki dagg ticket bi xam na ko. Mais est-ce que amoon na gendarme bu rétablir ordre bi? Muy ñaari question yooyu.
Ñett.
Waaw.
Ban da ngaa waroon woo waa Eiffage. Ñu am ñaari version yëpp. Boo woowee jëlee waa ji mu wax li, Eiffage aussi daa war a tontu.
Ah mais mën nañoo tontu.
Waaw, léegi kon dañ leen di woo comme ça altine.
Eiffage la wala Sénac?
Sénac mooy Sénac damaa Ñu woo waa Sénac, waa Sénac tontu.
Muy benn. Nañ ñëw tontu. Fu ñu mënti nekk mën nañ maa woo, man ma dem fekk leen fa.
Mais autoroute à péage bi dafa am ay règles. Parce que oto yi dañ fay daw vitesse.
Mais par contre.
Non, xaaral, man sax pareegu ma.
Eggaleel kon.
Ah, comme gars yi dañ fay daw vitesse. Oto yu takkante wóoru fa. Dégg nga ma, Mamadou Mohamed Ndiaye?
Bu baax a baax.
Oto yu takkante wóoru fa.
Wóoru fa.
Dégg nga ma, ban?
Dëgg naa lu baax.
Oto yu takkante wóoru fa parce que vitesse bu fa nit ñi dawee, yow mi takkante mënoo faa daw vitesse. Oto yoo xam ni war nañ koo mën a takk normal, nga xam ne oto bii lii mooy njëriñam, moom moo ko war a takk normal, génne ko normal, waaye nag fay ba seer na.
Non, taxam wax la kuy liggéeyee ci autoroute à péage bi doon fa kilifa. Nee na ma am na droit remorque otom fu dul ci péage bi, jaar ak moom ci péage bi.
Waaw.
Am na droit. Nee na ma it bu fekkente ne dafa panne ci péage bi, ci lañ ko war a ci la ko service kii bi war a ñëw remorquer. Bu fekkee dafa panne ci kaw, ci lañ ko war a remorquer. Remorquage boobu warta weesu 15 000. Mi ngi nii. Kii fa lay liggéeyee.
Kon nag mat na.
Bokk ci kilifa yi.
Kon kon
Gindi nañ
moom waa ji dañ koo tooñ.
ànd ngeen ak man léegi.
Gindi nañ ñëpp, ñëpp gindeeku nañ.
Voilà.
Ñëpp gindeeku nañ. Waaw, ni ñëpp gindeeku nañu. Waaw, kon nag ñëpp gindeeku nañu fi mu nekk nii daal. Mais nag yii bu amee dañ leen di war a woo ñoom ba ñu wax ni ñoom bugguñu cee wax wala nanguwuñu cee wax, ñu tegal leen élément bi ñu dégg, comme ça ñu am ñaari version yi ñu équilibré mu neex.
Ba nekk day xam na li muy wax de.
Waaw, xam na li muy wax. Bu ci topp.
En tout cas daal seen autoroute à péage bi liñ ci war a jubbanti dafa bari.
Ban.
C'est que ñoom dañuy def ay publicité, jënd leen carte rapido, lii lay jar.
Loolu
Boo jëndee carte rapido di nga jàll.
Waaw, tax wax la, waaw, même ñoom lu tax duñ communiquer ci
Man carte rapido laa yore te def naa 3 heures de temps ci yoon bi ba may dem, ba may jógee Dakar di dem Pire. 3 heures de temps def naa ko ci autoroute à péage bi te carte rapido laa yor, tàngaay di ma rey, climatiseur ba ma taal ko ba essence bi bëgg a jeex.
Waaw, ma ne ban.
C'est pas rapido, c'est lanto.
Ban.
Lanto.
Waa ban, ndànk rek. Dama lay expliquer.
Ah.
Ban, xam nga tey dañoo toll jamonoy sant Yàlla.
Sant bu baax kay.
Parce que ban.
Waaw.
Fii dañoo tal sant Yàlla ak ñaanal kilifay réew mi.
Waaw.
Parce que toll woon nañ fi jamono yoo xam ni yoonu Tëngéej bi rek a fi newoon.
Loolu dëgg la. Barke Serigne Touba, dëgg la.
Te dama koo fekke.
Waaw. Ma fekke ko.
Benn yoon boobu dong moo fi newoon.
Kese.
Tey ñu dem ba am autoroute à péage, nga am choix.
Waaw.
War a jaar ci route nationale bi doo fay. Wala nga jaar ci autoroute à péage bi fay. Dem nga ba am choix.
Waaw.
Nga choisir autoroute à péage. Am sa carte rapido. Waaye chaque jour rush day am. Xam nga budul tey jii korité amul, dara amul.
Waaw.
Du am rush.
Mais ñu prévoir ko.
Waa xaar ma
Ñu xam ni korité day am, màggal day am, gàmmu day am, nañ ko préparé.
Xaar ma, waa baax na, dañ jàll ci bi ci topp.
Déedéet, demal, demal, demal.
Non, bàyyi naa ko.
Non, sa xoola, non, li ñuy encaissé ci million par jour, autoroute bi amul lëndëm gi mu lëndëm, maa daw ci sax erreur la guddi lëndëm ba mu ko fi tegee ba léegi mënut a def ay lampe.
Dina ñëw.
Non, li nga wax xel nangu na ko.
Ay.
Xel nangu na ko de. Waaye bul nekk ci course xool ñi nga raw tax nga yaakaar ne yaa ngi daw. Muy benn. Ñaareel ba mooy moom lëndëm la wax. Ak bu événement amee, yëf yi du sori. Mën ngaa fanaan ci fi ngay ci station ci fi ngay fayee. Mais au-delà de ça, man xam nga lu ma jaaxal. Chaque jour ak i modification.
Saa waay.
Da ngay daw ñu naan dévier à gauche, dévier à droite.
Lépp ngir defar mu baax.
Waaw.
Bu ñu waree bale autoroute à péage bi, ñëpp nañ jaar gauche ñu bale ko.
Wuy, bañ xamee ne baaxul dañoo bàyyi ba mu pare ñu.
Non, defal ndànk rek. Bu ñu waree an mbalit yi, ñëpp dinañ jaar gauche ñu an mbalit yi. Tey jii nii boo bëggee dem ma Arsenal buy fubal.
Waaw.
War a fubal ak Manchester City.
Waaw.
Autoroute à péage ba tey Londres day am rush.
Waaye
te ñëpp dañuy xaar 3 heures de temps.
Waaye am nay lampe autoroute à péage bi.
Nga xaaral ma.
Am na ay lampe ba boobu ngay wax ne am na ay lampe, imagine autoroute à péage bu amul ay lampe, mu am embouteillage.
Amul lampe, amagul lampe lañ la wax.
Tu sais, xam nga benn affaire, agresseur yi dañuy ñëw ci autoroute à péage bi à partir de minuit, su ay événements yi su xewee, su embouteillage bi amee ba affaire bi bloqué wu noonu, agresseurs yi dañuy ñëw ci autoroute à péage bi di agressé nit ñi.
Mën naa la wax ay xale yi jigéen ak ay nit am ay samay mbokk yoo xam ne foofu lañ leen fekk, jël seen saak, teg leen jaasi. Donc nañ taal lamp yi, mënuñu di ñu encaisser pare duñ taal lamp yi, te seen autoroute à péage dafa cher, ngay fay lu cher, doo egg heure ba nga war a egg ba pare di pare ñu lay agressé di teg di la ci teg.
Te ñi fay liggéey di dagg ticket yi nañ leen di fay lu baax.
D'accord. Ah booy, loolu booy du sa cër. Booy, nañ dem ci bi ci topp. Nañ dem ci bi ci topp.
Ñëwal ci reportage du jour.
Reportage du jour.
Di nga ne wax Ndoye Bane wàcc ma.
Acca waaw, lan la?
Xale yi jigéen daal laa wër leen laaj leen tas lu muy saf, sëy ba tas lu muy saf. Sëy ba tas ndax neex na, ndax la mu saf ka ko macc ko xam. Doxalal.
Doxalal.
Sëy ba tas est-ce que neex na?
Ah, neexul moom, wax dëgg Yàlla. Neexul de, parce que taaru jigéen mooy sëy daal. Taaru jigéen mooy sëy, boo ci nekkulee rek xam nga mooy loolu daal.
Waaw, ba nga ko xamee lan moo.
Ndogal Yàlla ak xam nga xale góor yi rek duñu téye seen jabar yi lu mu waree, dañ lay téye di la foowee rek ba sa sëy tas. Waaye xam nga ne jigéen bu nekk bëgg nga sëy. Man am naa 36 ans.
Waaw, 30 ans ak ni nga mel nii ak ni nga jekkee nii ci ngay génn ci dëkk bi, yeneen góor yi ñu ngi wax ak yow.
Ñi ngi wax ak man kay. Da ngay génn ñi di la toog moom noonu.
Léeg nga bañ, léeg nga nangu.
Waaw, léeg-léeg nga bañ, léeg-léeg nga nangu moom. Léeg-léeg boo gisee ku la intéressé nga nangu, léeg-léeg boo gisul koo xamante ne sentiroo ko doo nangu.
Góor ñi léegi suñu gisee jigéen bu sëy ba tas rek dañuy yaakaar ne ren di jéggi la de.
Waaw, loolu la ñuy foog, waaye bu ñëwee yow yaa leen di wan fulla. Waaw.
Est-ce que yow yaa ngi leen di wan fulla?
Ah waaw.
Góor ñi daf mel ni dañ lay xaw a yàq ba soo sëyee ba.
Waaw, parce que dañoo xamul ndax Yàlla ni mu tuddee ci Alxuraan sëy noonu la tuddee tas. Dañoo xamul tas. Nit dina ko def te fekk du coobare boppam, waaye sëy fu ko Yàlla yemale foofu rek la yem. Mënoo ci dara, nit di nga tas sax fekk ba léegi yaa ngi bëgg sa jëkkër, mais Yàllaa yemale woon.
Ba léegi yaa ngi bëgg sa jëkkër yow.
Bëgguma ko, bëggatuma ko nag wax dëgg Yàlla, ndax li ma def wax dëgg Yàlla mënatuma continuer di ko bëgg, te bu ci desee moom rek góor ma nekk vieille fille.
Ay ñaata délai ngay maye?
Ah, maximum ay 3 mois yooyu baax na.
Ah.
Waaw.
Yow da nga sëy ba tas.
Waaw.
Waaw, bi nga tasee naka la la góor yi, naka nga doon doxale góor ñi?
Ni ma doon doxale ak ñoom. Ku ma ñëw di doxaan ak yooyu. Ku ma ñëw di doxaan daal, yenn saa yi da ngay ñëw am ay fan soo gisul kii laaj ma sama bopp, su ma la ko joxalee nga dem sa yoon. Dund naa ko lu bëree bëri sax.
Du ñëpp nga gàntu.
Déedéet. Ah.
Gàntu woo ñëpp.
Déedéet, gàntu ma ñëpp moom.
Dama bëgg a xam sëy ba tas lan lay sax, neex na am neexul?
Sëy ba tas moom neex na neexul. Parce que fi ne kii góor gu nekkaa lay seet. Ku la gis defee ne li nga tas, li nga amul jëkkër da nga yomb daal. Noonu lay demee moom. Dañuy defe ne jigéen ñëpp, parce que jigéen ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Te jigéen ñëpp yamuñu. Man loolu du ma ko nangu.
Ña nga daawul gàntu nag, yow da nga daf fekkoon nga bëgg leen.
Fekk na ma bëgg leen. Mu nekk dama am na ko ma nekk rek ma bëgg ko, parce que xam naa moom am na station takk ma.
Am na jabar moom.
Am na jabar, waaw.
Ok, sëy ba tas daal dara neexul.
Dara neexu ci moom.
Yenn saa yi nga daje gone gu ndaw goo xam ne mën nga ko jur mu nopp la.
Man sama kiiwu bopp man dinaa gis xale bu tuuti topp ma waan du ma am ak moom affaire, parce que mu tax sama âge mayu ma may ngoro yu xale yi ne dama ñàkk sama bopp fayda. Waane yow
su sëy ba tas góor yëpp la day yomb.
Day yomb, waane yow ku jigéen ki yaay am sa dignité, am sa fulla ak sa fayda. Damay sentir ne kii daf ma bëgg rek, parce que man du ma moroom. Man sama wàll sama gis man noonu laa ko gisee. Parce que man du ma nangu xale bu ndaw doxaan ma, parce que yabel lay indi sama diggante. Du la respecté moom.
Ok, kenn musul koy na xale bu ndaw musul laa jaar.
Déet, nangu ma ko sax.
Sëy ba tas daal baaxul.
Baaxul daal, coono la daal.
Non, ban day de ko de.
Ah.
Non.
Dama bëgg jigéen ñi ñëpp ñu respecté seen sëy yi rek.
Ah.
Ñu respecté seen sëy yi.
Góor ñi di respecté
Góor yi tamit, góor ñi tamit respecté seen sëy yi. Parce que sëy was tas li muy saf tamit beneen semaine bii di ñëw dinaa ñëw laaj góor ñi tamit am soxna ba wàcc ko mu dem lu muy saf. Parce que sa yére day tilim, kenn du ko fóot, kenn du ko paase, néeg ba du xeeñ cuuraay, dootoo normal sa yére.
Ba non, nañu commenter fii balaa ñuy dem ci.
Waaw.
Sëy yi nga xam ne si partie jigéen ñi, partie góor ñi semaine prochaine.
Gis nga jigéen.
Parce que xam nga dafay am yoo xam ne da nga koy dindi sànni ko, doo ko bàyyi mu jàll.
Waaw, lu bari dindi naa ko.
Waaw, xam naa.
Moo tax ma koy def sax yi ma dindi dama ko ciy delluwaat pour thème de la semaine, heure bi nga xam ne ñëpp mag ñi rek ay déglu.
Guddi la, waaw.
Guddi gi ñu déglu ko, yi ma ci dindi yëpp. Mais jigéen soo dee sëy nii nekk ci sëy, soo tasee rek na ma Yàlla jéggal ci ñi ma ko war a wax, sa personnalité mën na manqué tuuti. Soo góorgóorlu tuuti dina xaw a manqué. Parce que n'importe qui mooy wax ak yow. Foo romb ñu woo la. Xale bu ndaw sa moroomu doom da ngay romb mu lay piis. Parce que day xam ne amoo jëkkër. Encore fii Sénégal la da ngay kenn dootu la contrôler. Ah, da naan ah kii sëy ba tas. Su fekkee da nga nekk ci këru Sénégal yi nga am 40 ans te musoo am jëkkër, Waa koñ bi sax dañ lay surveiller, dañ lay xool. Soo demee ñu xam, soo ñëwee, soo demee ñu di dem na, soo ñëwee ñu ni ñëw na. Mais su fekkee da nga sëy ba tas, loolu lépp kenn dootu ko seetlu. Soo luy jee sa néeg dëkk fa yow kese sax, kenn du wax dara. Mais fii ak amoo jëkkër, nit ñi dañ lay surveiller. Sa papa day bàyyi xel ci yow, sa yaay di bàyyi xel ci yow, même su fekkee sa magum bopp nga, magum ñor ñor nga xomm, majeur nga et tout, mais nit ñi dañuy bàyyi xel ci yow lu bari bari parce que musoo am jëkkër. Mais soo ko musee am weer wala ñaari weer ba tas, gars yi dootu ñu la contrôler. Loo waxee ñu ne sëy na ba tas. Donc ne jigéen ñi nekk di sëy, sëy neexul, ñu jéem a toog ci seen sëy te toppatoo seen borom kër yi, parce que da ngay bañ koy tuur ndox, ah, di ko dàq, doo ko respecté, ba gën ci sëy ba gis benn waay dugg ca, ndekete kooku lu raw tuur ndox lay def. Donc su la Yàlla mayee kuy tuur ndox, jàppal ci kuy tuur ndox. Sama faru, sama lan, sama faru kii bi moo gën sama jëkkër ju kii ji moo gën sama faru taali wi. Far ak jëkkër wuute nañ torop, sëy ak labadante wuute na torop, sëy ak ndoxaan bokkul de.
Jërëjëf.
Man de benn affaire rek laa ci xalaat. Du encouragé wu ma kenn nag ngir nga tas. Am na jigéen ñoo xam ne li ñuy dund ci seen sëy, jóge faa ko gën. Du dañuy faral di wax ne bakkan jàmm la bëgg.
Su ko mënee am.
Am na jigéen ñoo xam ne li ñuy dund ci seen sëy, jóge ci sëy baa ko gën. Xëy na nag après conséquences yi, après le tout ça, loolu yëpp, mais am na jigéen ñoo xam ne li ñuy dund ci seen sëy, jóge ci sëy baa ko gën.
Massa leen coono jigéen ñi.
Te ce qui est malheureux mooy góor ñi léegi téyetuñ jabar it de.
Massa leen coono
Non, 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 am na sëy yoo xam ne moom, am na ci góor ñoo xam ne moom sëy ak ñoom génn ci sëy baa ko gën. Wax na dëgg. Koo xam ne woddu la, dundulu la, dukkulu la, toppatoowu la ci dara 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 dara. Boobu sëy moom. Benn xale bu jigéen laa doon waxtaanal démb. Mu ne ma dama am ñaari far, waaye kee laa gën a bëgg, mais ki mu gën, ki ma gën a bëgg, maanaam munu koo yor. Ki mu gën a bëgg munu koo yor. Eggalagul de, ma dal ci kawam ni ko: yéen xale yi jigéen ñi, da ngeen a bëgg lu bon, da ngeen a bëgg lu bon. Jigéen mbëggeel bëgg am na solo lool cib sëy, waaye tamit ku la mën a yor, yor sa njaboot am na lool cib sëy, am na solo lool cib sëy. Ginnaaw da ngaa bëgg a sëy film nii te waajee xam nga ni kii mënu laa yor te xëyul gontul, néew ma la nga ba ko de, mais nit ki da ngay xool li nga xam ni moo la arrangé, arrangé sa njaboot, arrangé sa famille, arrangé, maanaam arrangé. Waaye am na ci sëy yoo xam ne soo ci duggee da ngay indil say problème sa bopp problème. Garab su la sutul du la may ker. Te góor ñi tamit ñuy yor soxna yi.
Te ñuy moytu sëyu stratégie.
Voilà.
Lan mooy sëyu stratégie?
C'est-à-dire sëy te mbëggeel taxul, tollu naa ci sëy, wala su ma àndee kii dina ma mën a fayal sama jàng, wala sama yaay nekk fi, sama papa nekk fi, moom am na kër gu ma dëkk, naa fa dem.
Xaa ma dugg xaa ma dugg ci mu puus ma.
Loolu mooy sëyu stratégie.
Te bëggoo ko.
Gis nga bis mooy comme li nga wax ni rek. Nee na am naa ñaari ñu may génnal. Kee laa bëgg, waaye ki ma bëgg mënalu ma dara. Léegi nag bu demee ci waa ji ko mënal dara te bëgg ko, mais du fa toog.
Ah, mais su demee feet dina de, su demee feet soo moytul du fa yàgg de. Waaw. Mooy xanaa xamul ki ko mënul dara mooy ki koy dóor, di ko saaga, du ko respecté.
Maa ngi leen di gërëm.
Gis nga jigéen daal dugal ci ki am yërmande ci yow.
Tamit kooku
Ak ki nga bëgg.
Waaw, waaye tamit xool ki nga xam ne wala nga xool ki la bëgg sax. Jigéen avantage am mooy mu xool góor gi ko bëgg. Nit sax avantage am mooy mu xool ki nga xam ne moom moo ko bëgg. Bopp Ami Ndaw bii su ma ko bëggee torop, takk ko, damay am yërmandeem.
Damay am yërmande ci moom. Ndeysaan.
Ami Ndaw mii su ma ko ànd ak moom ma gis ni kii nii daf maa bëgg, sama intérêt mooy ma takk ko.
Jërëjëf.
Ndax su ma takkee, su ma ko takkee dinaa nelaw nelaw yu doy. Sama dama koy wóolu, damay am confiance ci moom parce que daf maa bëgg. Waaye su fekkee man maa ko bëgg te bëgguma, damay am problème de, day mel ni nga sol daal yi xat.
Jërëjëf.
Da ngay muut muuti rek.
Jërëjëf. Maa ngi lay gërëm.